Fii mooy Médine.
Ñi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabil alamin. Dañ fi ñëw benn fan julli si àjjuma, julli si fi àjjuma, après toog di waxtaan ak ñoom. Alors bi ñu waxee, ñoom ñu wax ñu seen mbébét defar fi benn école coranique, ah, benn institut coran, waaw, institut ci kaw et puis ak jàkku jigéen du loolu. Donc bi ñu waxee loolu, ñu waxtaan ci lu bëree baree bëri bëri, muy un projet boo xam ni ñoom dañ ko mbébét, bëgg ko trop, mu nekk seen xol. Donc voilà, bi ñu waxee, alors le Cheikh Ahmed Tidiane Ba ne leen ci tàngament bi ak li ñu wax, avant que ngeen di exprimer seen besoin, joxe naa 50 tonnes ciment ak 5 tonnes fer en attendant que ngeen di exprimer seen besoin.
Di kontaan lool teewee remise bi tey ci juma Guy Mariama Laayeen. Def nañ, ñëwoon nañ fi rencontré ñi nga xamante ne ñooy responsable jàkk ji. Mu doon tey loo xamante ne guléet la que ni kilifa boo xamante ne mel ni na Cheikh Ahmed Tidiane Ba joxe kàddoom, respecté nu mu gën a gaawee. Première expression bi nga xamante ne jàkk bi def na ko mooy 10 tonnes de ciment ak une tonne de fer boo xamante ne tey ñëw nañu andi ko pour ñoom chaque fois bu ñu amee li nga xamante ne soxla nañ ko mu jëm ci jàkka ji rek, muy delluwaat ci li nga xamante ne mooy 50 tonnes de ciment yi ñu bëgg ak 5 tonnes de fer yi. Donc jàpp naa ne que ni bu liggéey bi di continuer, ñuy continuer di wax Cheikh Ahmed Tidiane Ba li nga xamante ne soxla nañ ko, liggéey bi mën a dox, nga xamante ne dinañu am jàkk bu mucc ayib. Parce que li si am solo mooy jàkk néegu Yàlla la, ça n'a rien à voir avec la politique. Mais tey Cheikh Ahmed Tidiane Ba dafa jàpp ne que tey guy jàkk bi dafa symboliser lu bari ci symbole laayeen yi. Donc bu si defee loo xam defal na ko laayeen yëpp, moom loolu la gis tey comme néegu Yàlla la. Yàlla nañ ci yàgg def suñu doole, yàgg nañ ci Yàlla def suñu mbébét, parce que tamit loolu mooy jàpp naa ne li nga xamante ne moom mooy rassembler ñëpp si gox. Yàlla suñu borom, ñun ñëpp ay jullit lañu. Kon Yàlla na Cheikh Ahmed Tidiane Ba di continuer di ko mën, Yàlla na Cheikh Ahmed Tidiane Ba di continuer di lëkkaloo waa jàkka ji ba lépp lu ñu soxla mu mun ci taxaw. Donc loolu moo ñu fi andi woon tey. Jàpp naa ne que waa jàkka ji ak waa Guy Mariama Laay yëpp kontaan nañu ci geste bi.
Waaw, ñu ngi wax nag ci kàddu kilifa yëpp, di ci jiital suñu imam, imam Makhtar, xam ne tey moom moo fi waroon teew, mais Yàlla dafa def mu jàpp. Waaw, ñëw bi sax tey daf ñu xaw a bett parce que dañu julli ba génn rek yem ci gars yi ñu indi bagage yi. Waaw, ñu leen di remercier nag yéen ñëpp ci ak ci ki leen yebal muy Cheikh Ba. Ku ne gis na ne vraiment mi ngi taxaw ci jàkka yeeg jumaa yeeg ak ci social bu baax daal. Ah, waa jàkka ñi nag ak waa penc mi, waa koñ bi ñëpp ñu ngi koy remercier, di ko teg ci loxo góor gi Ndooy ak ñi mu àndal ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, te xam ne gis nañu li ñu def. Ku ne xam na ne xam ku ne xam ne li Yàlla wax ci néegu jàkka, néegam bi, lu ci waay def rek, waaw, bu dee dërëm sax, waaw, dina la ko fay fay boo xam ne boo lëggatee di nga rëccu loo doon defee loolu lu ndaw loolu. Waaw, kon nag ñu ngi koy remercier bu baax. Li mu ci yéene ba def ko, Yàlla nag ko Yàlla fay ci njabootam ak ñi mu àndal, ay xaritam, ay am na jàmmam. Li mu yéene ci Médina tamit, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax, barke Baye ak Seydi.
Bu kenn yof yof,